Nuyu naa leen. Démb le premier ministre dafa annoncé retiré bi nga xamante ni nii retiré nañu ko Kosmos Energy si li nga xam ne moom mooy bloc.
Yo, c'est les patriotes. Comme ni nga ko yëgee démb, Sénégal am na victoire bu rëy. Vidéo bi partagé leen ko, Sénégal yëpp jot ci, ndaxte médias yi duñ ci wax, wala buñ ciy wax dañuy manipuler. Bloc gazier bu nekkoon Kayar, Yaakaar Teranga, Sénégal léegi moom na ko 100%. Sénégal moomu ko woon. Entreprise Cosmos, entreprise américaine la, moo ko bokkoon ak Sénégal, te entreprise boobu sax moo ko ëppale woon. Yow sa ressource naturelle ñi la siy ëppale. Président Sonko renégocier na contrat bi, Sénégal moom na ko à 100%. Bloc gazier boobu 20 à 25 TCF la am. Par exemple, un TCF mën na alimenter courant Sénégal ba 23 ans. Benn TCF léegi 20 ba 25 TCF la am. Nañ jël 20 TCF, ça veut dire 20 TCF rek mun na dundal courant Sénégal plus de 400 et quelques ans. Maanaam suñuy sët, ñoom seeni doom, ñoom seeni sët dinañ am, dinañ bénéficier wu si lii président Sonko def. Benn TCF mën na alimenter courant Sénégal yépp ba mu daj 23 ans. 20 TCF ay 400 et quelques ans. Maanaam suñuy sëti sëti sët dinañ bénéficier wu si lii. Victoire bu rëy, bu historique. Sénégal mën na développer ba raw Maroc. Maroc lan moo ko développé? Phosphate kese. Maroc amul pétrole, amul gaz, amul zircon, amul et cetera. Phosphate am le thé moo développé réew mi. Sénégal am na phosphate bi Maroc am, am na pétrole, am na gaz. Léegi gaz moo ko moom 100%. Li ma leen wax ni si courant rek, ça veut dire courant Sénégal mun na yomb léegi. Te waxoon nañ d'ici 2027 xaw ma 2028 courant bi day yomb yomb yomb, ndaxte suñu gaz léegi moo koy alimenté. Ñun amoon nañ gaz, mais dañ doon jëndi gaz extérieur. Loolu yan na maanaam yow nga am gaz wala nga utiliser sa gaz, mais direct na nga importer gaz. Moo taxoon courant bi di seer et cetera. Léegi gaz bi téye nañ ko 100%, 100%. Victoire yi jeexagul de, victoire yi jeexagul. Avec président Sonko, Sénégal mën na développer ba raw Qatar sax. Qatar pétrole la am, Qatar pétrole la am. Gis ngeen nu mu mel ba mu organiser coupe du monde. Gars yi ëpp ñu xel, bu ñu xeeb suñu bopp, nañu am confiance, wóolu suñu bopp. Ay nit lañ. Qatar ay nit lañ, Maroc fii ay nit ñoo fi nekk. Naar yi ëpp ñu xel, te bay jëflante ak ñoom sax da nga xam ne ñii ëpp ñu xel. Mais dañoo amoon ful la seen njiit yi téye seeni ressources. Maroc ñoo ko ëppalee ressource, li ñu am si ressource Maroc amu ko. Donc bu ñu mënee développé, mën nañ développé. Ñoom ay nit lañ, ñun ay nit lañ. Te avec président Sonko, incha Allah, Sénégal sa kaw sa kanam, kenn duñu téye kenn. Lii partagé leen ko, ñëpp jot ci. Média yi duñ ci wax, wala buñ ciy wax dañuy jéem manipuler, di jéem a ñàkkal fayda. Bi Sénégal di Sénégal ba léegi, victoire bu mel nii noo gëma ni bis nañ ko am. Suñuy sët dinañ kontaan ci président Sonko. Benn TCF mën na dundal électricité Sénégal 23 ans. Gaz bi ñu récupéré 20 ba 25 TCF la am, maanaam fii ba 400 et quelques ans Sénégal nice. Te yeneen ressources yi dinañ ko renégocier. Te lii la président Sonko la waxoon bi muy nekk opposant, déglu leen ko. Li mu waxoon jëfe na ko, ne woon na bu jëlee réew mi daf koy renégocier, def na ko.
Gazière bi nekk Kayar, ñu koy tuddee Yaakaar Teranga. Ma jàpp ne nag képp kuy sénégalais da nga si war a kontaan, da nga si war a bég ndax information boobu noonu. Mais ma gis ne am na ay nit yoo xamante ni nii dañu mer. Lan moo tax ñu mer? Mooy annoncé bi ko le premier ministre annoncé. Maanaam bu fekkoon ne Birame Souleye Diop moom moo ko annoncé, amuñu si problème. Bu fekkoon ne Kosmos Energy moom moo ko annoncé, amuñu si problème. Bu fekkoon ne Petrosen moom moo ko annoncé, amuñu si problème. Mais problème bi fi mu nekk mooy lan moo tax Ousmane Sonko di ko annoncé.
Maanaam ñenn ñi ne Ousmane Sonko wala annonce bi mu ko annonce day wane ne moom dafa am ndam nangam ak nangam. Léegi nag si ngay xamee ne Sénégal dafa am ay nit yoo xamante ni nii ñoom dañu bañ Ousmane Sonko, la personne de Ousmane Sonko la ñuy opposé wu ba sax di bañaale li nga xam ne moom mooy Sénégal. Parce que pour man, bu fekkee dañ ne loo xamante ni nii Sénégal moom moo ko moom, si Sénégal la nekk, ñu ne dafa amoon ñaari entreprise yu si nekkoon ay étranger, benn entreprise sénégalais, ñu ne léegi loolu fexe nañ ba waxtaanee ko ba xoolaat ko ba nga xamante ni nii léegi dafay nekk 100% sénégalais, maanaam Sénégal ak moom, waaye entreprise sénégalais moom moo koy defar. Déglu naa Serif Dia bi nekk TFM, kooku kenn gënu koo complexe. Mu ne non, Petrosen, est-ce que sax techniquement, financièrement, donc buñ ko joxee, est-ce que doo am ay retard yoo xam ne dina ko si am? Maanaam moom dafa jàpp ne techniquement, financièrement, Petrosen mënul seere li nga xam ne moom mooy bloc gazier boobu. Déjà maanaam foofu la moom jàpp na ne Sénégal amul ay doomi réewam yoo xamante ni nii am nañu compétence bu mën a def fexe donc ba jël suñu gaz bi defar ko si anam boo xam ne Sénégal daf ciy gis boppam, mu nekk 100% sénégalaise. Nga dégg ku mel ni Madiambal Diagne, Mamadou Ibra Kane, déjà ñuy ay wax ay wax yoo xamante ni dama leen di wax benn affaire. Le premier ministre Ousmane Sonko, bi ñu ko falee, nommé ko premier ministre mois de avril, mois de juin dafa taxawal benn comité boo xamante ni nii spécialement si lan lay liggéey, mooy xoolaat contrat yi nga xamante ni nii Sénégal signé na ko ak ay entreprises étrangères wala sax ñu nekk si biir réew mi. Ñoom seen liggéey mooy naka la ñuy fexee ba renégocier waat contrat yooyu noonu, moo xam pétrole la, moo xam gaz la, moo xam or la, moo xam phosphate bi la, moo xam suñu zircon la, moo xam mbooleem ressources yi nga xam ne Sénégal am na ko si biir réew mi. Comité boobu, depuis mois de juin 2024 mu nekk di si liggéey. Bi ñu gisee contrat boobu noonu, si lañ commencé di waxtaan ak Cosmos pour mu retirer wu, génn loxoom, parce que dañu jàpp ne donc am na ay mbir yoo xamante ni nii respecté wu ko, am na ay mbir yoo xamante ni nii matale wu ko. Léegi Sénégal di lijjanti naka la ñuy fexee ba génn si loxoom, teel ko suñu bopp. Si loolu, si ay réunion yu bëri yoo xam ne am na, ay waxtaan yu bëri yoo xamante ni am na, ba finalement Cosmos nangu pour génne loxoom. Déjà li njëkk a nekk maanaam waxi dof mooy, parce que damay dégg ñenn si ñoom di ko wax ne Cosmos moo génneel boppam parce que wala amuloon problème mu partenaire. Xam ngeen lan mooy maanaam lan moo tax ñu tuddee bloc boobu, bloc gazier boobu, Yaakaar Teraanga? Maanaam parce que dañ ne Sénégal ci la yaakaar teraangaam, maanaam développement am. Sénégal dafa bokk si bloc yi nga xamante ni nii, teenu gaz yi nga xamante ni nii Sénégal am na si moom yaakaar pour suqaliku. Parce que ñu ngi ko doon tuddee Kayar profond parce que tellement que la fa nekk si gaz bëri gi mu bëri ak njariñ bi nga xamante ni am na ko. Loolu ban entreprise moo koy jox ba pare di génne loxoom, di ko bàyyi di dem ñibbi? Léegi nag, parce que Sénégal bi mu waxtaanee Cosmos, daf ko proposé woon ñaar, ne ko soit amicalement da ngay retiré wu, nangu retiré wu, génn sa loxo, wala ñu forcer sa loxo pour nga génn, dem ak yow si yoon lu ñu am jël. Léegi nag Cosmos bi ñu demee ba xam ne lii lenn kese fi sës mooy génn, parce que Sénégal bëggatuñu leen, ñu ne léegi ñaan Sénégal ne ko léegi may leen ñu benn affaire, mooy may leen ñu ñun ñu annoncé li nga xam ne moom mooy information pour wax ne kat dañuy retiré wu si bloc boobu noonu. Sinon bu fekkee ne Sénégal moom moo bind communiqué ne dañuy génne loxo Cosmos, dañ koy retiré si li nga xam ne moom mooy si bloc gazier boobu noonu, dafay suyee si seen crédibilité, parce que ñoom dañu nekk acteur si milieu boobu noonu. Moo tax Sénégal ne léegi may leen loolu noonu, parce que Sénégal moom li ko si soxal du ay ku communiqué ku wax, mais li ko soxal mooy na teewaat ay mbiram rek, parce que question de souveraineté, dañu bëgg moom suñu bopp, li nga xam ne ñoom ñoo ko moom, ñun ñoo ko moom, ñu teewal ko suñu bopp. Mais nga gis ay mag yoo xamante ni ñoom tellement que dañu complexé, ñàkk fayda, nga xamante ñoom seen yoon nekkul ci Sénégal. Nga dégg sax Mamadou Ibra Kane naan voyage bi nga xam ne premier président dafay dem di ko def tournée économique, loolu moo tax Sonko génn, voilà, pour brouiller la communication du président de la République. Donc Sénégal ñii lañ am, mais may wax Sénégal yi ne leen lii ndam la, victoire la bu rëy boo xamante ni nii Sénégal am na ko ginnaaw li constitution wax ne les ressources naturelles appartiennent au peuple. Ousmane Sonko nag loolu la comprendre, te loolu la yàgg a comprendre, mu yàgg a nekk xeexam bi mu nekk ci opposition bi. Tey jii ni Yàlla def mu nekk premier ministre, loolu la nekk nag donc di matérialiser pour wan Sénégalais yi ne leen li ma doon wax démb nekkuloon rek lu may wax di sànni, mais lu ma gëmoon la. Te tey jii nii wane ne na donc li mu doon wax mi nekk di ko def benn par benn.
Gannaaw ba la premier ministre Ousmane Sonko joxe information bu neex bii démb, Sénégalais yi di ko cons muy neex, dafa am yenn mécontent ñu nga xamante ni ñoom duñ mos a kontaan. Ñoom bu ñu sañoon tey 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 Sénégal am tremblement de terre, ñëpp dee, ñu yem ci. Ñoo bon, ñooy colona yi, waa kër Macky Sall yi.
Da nga ciy gis ay nit ñoo xamante ni da nga naan ñii ñoom, est-ce que réellement ñoom nii lañ mos a mel? Mais du dara lu dul dañoo bañ Sénégal, ndax ku daan mën a sàcc alalu Sénégal, Sénégal yi di sonn. Tey buñ demee bay jubbanti Sénégal, sa xol du neex. Waaye balaa maa ñëw wax leen lépp lu nga xamante ni état bi récupéré na ko ci tubaab bi, ndax lii Ousmane Sonko def du gulet de. Biñ ñëwee léegi duñ toog lu toll ci 6 mois yi nga xam ne récupéré wuñu dara ci tubaab bi. Léegi loolu lu ñuy war a waxtaanee la, yéen ngeen xam ko. Waaye balaa loolu moo wax ak yéen Guinéen yi nga xamante ni gis ngeen démb, xawma barki démb, gis naa Cheikh Yérim Seck mi nga xamante ni ab mercenaire plume la, nit ko nga xamante dara ñoro ko lu dul. Léegi nag loolu li muy wund mooy yéen li ngeen ci war a def, yéen Guinéen yi, mooy ngeen taxaw def faire face ak moom. Cheikh Yérim Seck ab escroc la. Loolu nag Dadis Camara moo ñu ko waxoon. Nee na tax Cheikh Yérim Seck da daan chantage les anciens présidents yi nga xamante ni dañ doon nekk ci bopp réew mi, mais par dañ doon tâtonner à toujours. Moom Cheikh Yérim Seck, comme xam na ne actuel régime bii nekk Sénégal mënul am ci ñoom fukki dërëm, te moom gis na ne toujours train de vie mu ngi gën a wàcc, mu ne naka laay def pour mën a xool feneen. Gambie ka fa nekk munu ci moom dara. Yeneen dëkk yëpp mennam Guinée moo fi am coup d'état, Mamadou Doumbouya di doxal de très bien. Bon, léegi nag mu ne naa xool naka laay def ba jéem a chantage Mamadou Doumbouya. Moo tax muy dugg ci famem, di dugg ci kiyam, naan diw rey nañ ko, diw am def na lii, xaalis ni day fen. Billahi wallahi, yéen Guinée yi, bu ngeen jugul ca ba muy teel, Cheikh Yérim Seck dina sàcc seen alal yëpp. Ci tànk yooyu rek la ne. Nekkul ab journaliste, fenkat la, ndax ab journaliste doit informer juste et vrai. Moom du informer juste, du te du wax dëgg. Kook du journaliste. Gars yi, nee naa leen lii du gulet lu Ousmane Sonko def barke démb. Suñu bloc pétrole et gaz bi nekk fële ca Kayar, mooy Yaakaar Teranga, mu récupéré ko, mooy benn. Beneen bi mooy fexe nañ ba saxal dëgg gi nga xamante ne nii moo war a am fii. Nangu nañ dëgg ci tubaab yi, saxal ko suñu réew mi. Boobooy ñaareel. Ñetteel bi mooy Caaroy 44, dëgg ju nga xamante ni Sénégal yëpp ànd nañ d'accord ne loolu nag ñii ñoo tax dëgg mën a am. Troisième bi mooy suñu engrais bi, suñu phosphate bi nga xam ne moom la ñuy defaree engrais. Barki de moo njaay, gis ngeen premier ministre Ousmane Sonko dajale bépp directeur bu mos a jaar foofu ci ICS, toog ak ñoom, waxtaan ak ñoom pour naka la ñuy def ba am engrais bu mucc ayib, ndax am nañ suñu phosphate biñ daan yóbbu bitim réew, ñu na ko na reste Sénégal. Beneen bi mooy suñu accord yi ñu amoon ak waa Union européenne ci suñu wàllu géej gi. Géej gi nangu nañ ko def ko 100 % sénégalais. Loolu du sant Yàlla? Ñun Sénégalais yi rek ñoo ci war a profité, gën a mën a góorgóorlu defar suñu réew mi. Wallaay lazim, réew mi kenn du ko defar ku dul ñun Sénégalais yi. Suñu Sabodala gi nga xamante ni or ba fa nekk dañ ko naan jël di ko yóbbu bitim réew, di ko raffiner foofu, jëlaat ko di ñu ko jaayaat suñu bijoutier yi. Jeex na, nangu nañ ko mu nekkaat 100 % sénégalais. Waaw gars yi, ndax ñun Sénégalais yi waruñoo am xemem teefu gën a yokk ñi doole? Ndax waruñoo bàyyi xel ñii nii ci jàmm jiñ may Sénégalais yi? Te lii rek mooy lu gën a ndaw yi nga xamante ni man jot naa ko ci xam xes néew, jot na nekk suma bopp xes néew, ma man leen ko wax. Mais xoolal lii, benn bu nekk rek mën na yor Sénégal. Maroc gee phosphate rek la am. Xoolal Maroc ni mel, moo dàq ci Afrique. Ñun nag am nañ pétrole, am gaz, am zircon, am nañ 37 matières de ay ressources yu nga xamante ni benn bu nekk rek war na mën a développer Sénégal. Tubaab yi tegoon ci seen loxo. Beneen bi mooy suñu camp militaire yi. Nee na am na benn camp militaire bu nga xamante ni ñoom militaires yi, Sonko ne la aca ila sabra ñu récupérer camp militaire yi. Su mu jumul sept camp militaire. Benn camp militaire bi rek 32 hectares. 32 hectares yooyu, buñ ko lan la man lan la ci Sénégalais yi mën a def? C'est que ñun suñu ancien régime yi, ñun dañoo nekkoon, ñoom ñoo ñu doon lekk. Yàlla ñu Yàlla may njiit lu am fayda te pare pour dimbalew askanam. Ousmane Sonko, mention spéciale.